Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Ndaje mi nag tey, Yàlla dafa def ñu am ay mbokk yoo xam ne ñoo ñëw fii seet si ñu, seet si seeni mbokk, muy jigéeni Thiénaba. Jigéeni Thiénaba nag di ko composé tey fii ñu toog mooy groupement féminin yi, bàjjanu gox yi ak ñi nga xam ne ay conseillers municipal la nekk fii ci commune Thiénaba. Ñu ñëw fi nag ci jaarale ko ci man mi nga xam ne maay président Croix-Rouge bu Thiénaba, Serigne Elimane Dieng, yu lëkkaloo ak Croix-Rouge nationale bi nga xam ne tey délégation bi ñëw tey, ñoom après dinañ présenté wu, ngeen xam ne ñoom ñoo ñëw pour atelier de formation boo xam ne mi ngi def 3 fan. Loolu lañ leen fi woo. Mu commencé tey alxames, àjjuma ak samedi. Ci commune Thiénaba nag, bu ñu fi ñëwee, ñun duñ def lenn loo xam ne waxtaane wuñ ko ak suñuy autorité. Ci la ñu jokkoo ak monsieur le maire de la commune, monsieur Talla Diagne, mu ngi nii toog, mu ñëw ubbi si ko ci ndigalu le sous-préfet de Thiénaba, monsieur Ndiak Sarr. Tey ku ne xam ne ne férié la, moo tax ñu mu excusé wu, mais suba incha Allah dina fi egsi saafonte ak yéen, saafonte ak formateur. Ñuy gërëm ñëpp nag, di leen ñaan lii ñu fi dajale tey na kenn ku ne ubbi xelam, ubbi xolam, parce que ay magi jëmm rek ñoo fi daje. Ñu def ko yëfi mag, kenn ku ci nekk def li nga xam ne mooy sa wareef. Lii sa wareef nag, ginnaaw bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñoo leen di former, ginnaaw waxtaan lay doon rek, échange lay doon, dañuy wax jox leen, ngeen wax jox leen. Kon donc loolu dafa laaj teewlu, teewlu bu mat sëkk, pour bu ngeen fi jógee ëllëg bu ngeen mën a xam atelier bi lan ngeen fi jëlee. Parce que ñoom it su ñu jël xaalis bu toll nii di ko def ci formation, di leen ko defal yéen jigéen ñi, bëgg nañ ngeen am xam-xam bu mat sëkk. Formation bi nag, ñoom buñ duggee dinañ leen wax li ñu leen andil yépp. Su ko defee ngeen échanger ci, ñu gën a góorgóorlu nag, joxante cër, parce que tamit lu am solo la ci liggéey. Ngeen déglu ñi nga xam ne ñooy wax ak yéen, ndax ngeen jëlee fi njariñ, parce que njariñ dong lañ leen di wooye. Ba tax na kon ñu ngi gërëm ñëpp. Ma doon ubbi ci tur di nuyu monsieur le maire, madame Sy mooy CADL, moo remplacé monsieur Djibi Ndiaye, ñu ngi toog. L'infirmier chef de poste jóge na fi sànq, dañ ko woo pour benn malade. Préfet waxal na war dina ñëw, mais xam naa suba lay doon. Ci loolu nag ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm formateur bi, parce que Croix-Rouge ku ne xam ne liggéey bi muy def ci Sénégal, ñun nag ñu bokk ci ñu, c'est la deuxième wala troisième fois mën naa ne bu ñuy ñëw fii Thiénaba di ñu seet si, jaarale ko ci man mi nga xam ne maa fi toogal Croix-Rouge bi. Kon nag ñu nit ñu def lu sant leen, di gërëm ki nga xam ne mooy madame Sall. Vraiment sonn na lool ci liggéey, sonn na ci lool, guddeeg bëccëg, chaque instant daf may woo ngir bis bi jag. Ñi jéggulu ñëpp nag, ndekki li xam naa ne demewul ni mu war a demee, waaye ñu ngi jéggulu ñëpp. Incha Allah naaj na lool pour ñu mën a commencer liggéey.
Monsieur le maire de Thiénaba, Monsieur le président du comité local de la Croix-Rouge de Thiénaba, ak ñu ñëw. Kon monsieur le maire de Thiénaba, monsieur le président du comité local de la Croix-Rouge de Thiénaba, madame la représentante du CADL, ak madame Bodian, membre de l'association des juristes sénégalaises, ñi nga ak ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di ay participants, ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci presse bi te ñoo bokk ak ñun liggéey bi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte teew fii tey ci Thiénaba. Defe naa monsieur le président mosoon nañ fi ñëw, ñëwoon nañ fi pour benn activité boo xam ne projet bi moom moo ko fi indi woon.
Monsieur le maire, projet bi depuis 2016 lañ ko taxawal. Croix-Rouge sénégalaise ak Croix-Rouge espagnole ñoom ñoo ci lëkkaloo, ànd ci nag ak ay commune. Boo gisee sax li nga xam ne moo nekk ci terme de référence yi ak banderole bii ñu indi, gouvernement de La Rioja ak itamit conseil général de Grenada, yooyu yëpp ay commune la yu nekk Espagne, ñoom ñoo dugal xaalis bi pour projet bi mën a taxaw. Madame Assou Diouf Guèye moom nag moom mooy coordonnatrice su projet bi, moo ko bind ànd ci ak waa AJS, ndax moom AJS la bokk, ànd ci ak soxna si ma àndal tey, mu war a ñëw tey ci waxtaanu bis bu njëkk bi, muy Ndeye Yande Ndiaye. Ñu bind projet bi ngir fexe ba ak yelleefu jigéen ñu gën ko siiwal, gën ko xamle, def sensibilisation ak vulgarisation. Loolu moo tax a jóg projet bi. Ñu ci ànd nag dem fu bari ci biir réew mi ci ay formation ak ay forum yoo xam ne dañuy ànd ak ay jigéen waaye itam ak ay góor, ndax moom madame la coordonnatrice day wax toujours ne ci wàllu droit des femmes, jigéen ñi kese mënuñu ko porter, foog ñu ànd ci ak góor ñi, ndax bokk na ci salfaañe gi ñu koy salfaañe, ñenn ci góor ñi xamuñu ko, ñenn ci jigéen ñi itamit xamuñu ko, ba tax loolu daanaka duñu naxsaay fii ci sunum réew. Looloo tax ñu ñëw fii tey pour former ñi nga xam ne ñoo bokk ci groupement yi ak ay conseillères femmes élues yi, waaye tamit ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay bàjjenu gox, ñu former leen ci droits sociaux et économiques, ndax loolu bokk na ci àq ak yelleefu jigéen. Di lañ leen former loo ci loolu tey. Bu subaa incha Allah dinañu ànd ak ñoom si ak beneen membre AJS. Su boobaa dinañu def li nga xam ne moom mooy participation politique des femmes ak gouvernance locale. Ku ne xam na ni dañoo jógee ci ay élection di dëgmalaat yeneen élection, kon il faut que jigéen ñi xam seen taxawaay bu baax ci li nga xam ne moom mooy doxalinu gox-goxaan yi ba noppi, ndax fu béy ci say weewu tànk ngir ñu mën a nag ab accéder ci fu gën a kawe ci instance yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci sur le plan national. Loolu moo ñu fi indi tey. Man maay point focal projet bi, nekk assistante technique bu coordonnatrice bi. Lépp lu nga xam ne ci wàllu technique, document yeeg yooyu, man loolu mooy sama liggéey. Su ko defee maay nekk ak ñoom durant 3 fan yi. Samedi nag incha Allah dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy état civil. Xam naa état civil moom, buñ ko waxee, monsieur le maire dina xam ne jafe-jafe la ci biir réew mi. Moo tax dinañu leen former ci ne nan la ñuy fexe ba état civil, képp ku ko amati ci biir réew mi wala ku leen jege rek, ñoom dinañ leen mën a gindi. Ndax bu ñu jógee ci formation bi, ay relais la ñuy doon. Duñu ko jël loo xam ne rek dañuy toog seen kër téye ko, waaye da ngeen di fexe ba képp ku leen jege, seeni famille, ñi ngeen nekkal ci groupement yi, ñi ngeen di àndal, ngeen fexe ba ñoom li ngeen xam fii tey ci 3 fan yi, ngeen fexe ba partagé ko. Loolu mooy objectifu projet bi. Kon ñoom ay relais la ñuy war a doon. Dinañ leen jox nag support, maanaam lépp lu ñu fi waxtaanee durant 3 fan yi dina nekk ci fascicule boo xam ne bu ngeen di dem dañ leen koy joxaale, mu ànd ak diplôme pour wane ne yéen teewoon ngeen ci formation bi. Itamit ñu jox leen li nga xam ne mooy remboursement de transport. Ci loolu la ñuy ñëw ci 3 fan yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak ñoom. Xam naa wax ji du sori puisque naaj na. Su ko defee dañ lay waat kàddu gi, monsieur le maire, di la wax ne rek madame la coordonnatrice mu ngi lay nuyu bu baax, ndax moom toujours day bëgg ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy communes yi, rawatina ki nga xam ne mooy madame la présidente nationale bu Croix-Rouge. Ndax démb rek mu ngi ko ciy wax, nee na comme commune, ay commune ñooy jàpp ci liggéey bi, ñooy fexe ba projet bi taxaw, di ci dugal seen xaalis, kon commune u Sénégal yi tamit nañ ci dugal seen loxo. Am na ay mbébét yu muy def pour mën a def partenariat ak communes yi. Loolu su boobaa moom bu ci taxawee rek, incha Allah dinañ ci ànd ak moom. Jërëjëf, monsieur le maire.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen balu àq ci déplacement bi, parce que ku nekk xam na ni temps dafa seer.
Suma nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw tey pour defal sama commune formation pendant 3 jours. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jur njariñ te Yàlla dimbali nu ba lu ngeen fi dégg ngeen jàpp ko ba man koo utiliser ci commune bi ba ñëpp am ci njariñ. Aussi di nuyu xalifa général Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Xam naa di ko teg ci loxol njàmme mi nga xam ni lépp lu xew ci commune Thiénaba moo koy siiwal ba àddina sépp dégg ko. Kon jottali ko mu àgg ci sa xalifa général lu ko yomb lay doon. Di nuyu président Elimane ci ak jotalam, akuk cawarteem, mais akuk farloom. Elimane, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, parce que taxawaay bi nga am ci commune Thiénaba taxawaay bu am solo la. Lii ngay def nii, bu ko kenn xeeb, parce que lépp ci développement la. Développement nag mën na commencer tey, mais kenn xamul kañ lay jeex. Ci bu fekkee ni yow mi koy def xam nga li ngay def, xam nga li la war. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Képp ku sol sa dàll di doxal loo xam luy defar réew mi la, kooku réew mi amel na la njukkal. Kon yéen tey du nu man lu dul rafetlu seen teewaay fii ci Thiénaba te di leen dalal, di ci ànd ak yéen, di leen jàppale ba lii ngeen def réussir. Parce que kenn mënta wax ak dund te waxoo wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram nag li koy suuxat mooy xel mu dal, te xel mu dal li koy indi mooy jàmm, te jàmm nag moo yor àddina si ba lépp loo ciy bëgg nga mën koo am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali leen ba lii ngeen fiy def tey mu réussir, waaye mu law ba àgg ci Sénégal gépp. Bu fekkee la ma gën a leen la, kon damay toog ànd ak yéen ba 3 jours yi jeex. Aussi it sama premier adjoint moo daa assister ci lu mel nii, mais tey yaramam moo ko mayul pour mu ñëw, muy Adama. Mais su fi teewan, am naa yaakaar ni 3 jours yëpp dina ànd ak yéen ba mu jeex. Mais Yàllaa ngi dogal, deuxième adjoint, troisième adjoint mi ngi fi, muy Ami Dia. Deuxième adjoint bi dafa am gàllankoor, loolu moo tax ñëwul, mais Ami Dia mi ngi fi. Kon moom moo fi teewal conseil municipal bi. Am na it ay conseil municipal yu fi nekk yoo xam ni am na ku may seen nele ci kanam. Waaw, yaa yeey day takkaat masque bi parce que da ngaa neexul a xool moo tax. Kon daal du nu man lu dul di sant leen, gërëm leen, boo di ñaan Yàlla, Yàlla dimbali leen ba li ngeen fi def réussir. Chef du CR, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la yóbbante nuyoo ci sous-préfet ak adjoint, di leen dalal yéen itam, parce que gan nga fi, waaye bi nga dikkee ba léegi sa taxawaay rafet na. Lépp lu jigéen ñi xewle ñu ngi lay gis. Kon duñu lu manul suñu xel dal. Nit ki rek léeg-léeg da ngay gërëm, ñu ne da ngaa gaaw a gërëm, nga ni nit ki moo gaaw ma gaaw, mais li nga ñu wan dal na suñu xel, dal na xelu jigéen ñi. Am naa yaakaar ni c'est la première fois ci li ma xam bokk chef du CR bu jigéen nekk fi boo xam ne nii ngay doxale doxale am na ñëpp ñu fi nekkal, waaye nag ubbi nga ubbi ko nii, ñoom fekku leen ci woon parce que seen liggéey rek lañ doon doxal. Kon ñu ngi lay dalal yow itam, di la tàllal loxo, lépp loo man ci commune Thiénaba ci jigéen ñi, ñu ngi lay ñaan nga jàppale leen ci ba loolu réussir. Am naa yaakaar daal njàmme loolu moo doon kàddu yi. Bu ko defee nag sama xel day gën a dal ginnaaw bu ma leen fi bàyyee, ngeen jàppale leen ba lépp dox ba 3 jours yi mat. Maa ngi leen di sant bu baax.
Maa ngi leen di gërëm.
Ba noppi, monsieur le maire ubbil nañu jataay bi. Dama leen di bàyyi ak madame Bodian Ndeye Yandé Ndiaye. Maa ngi koy wax ci sànq ne moom dafa bokk ci Association des juristes sénégalaises. Ñoom la ñuy àndal, ñoo leen di defal formation bi, ndax ñoom la seen xel màcc ci wàllu yoon. Kon mooy ñëw ak tey yéen ci àq ak yelleefu jigéen ci wàllu koom ak ci wàllu nekkin. Am déet? Kàddu gaangoog madame Bodian. Fii ngay projet waaw.
Wala ku fi nekk di baagante, wala ku wuy téléphone ci biir salle bi, wala ku nekk di waxtaan. Bu ku ci jàngati lii, nuñ koy def? Ah, alamaan.
Ilimane, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal. Bëggoon rek nga dikkaat ak ñun ci atelier de formation bi nga xam ni war naa am fii ci alxamis bi, jàpp àjjuma ba samedi. Gën ñoo leeral, gën a leeral ki nga xam ne moom mooy seetaan ginnaaw boo présenté ko.
Jërëjëf Serigne Ndiamé. Man maa ngi tudd Serigne Elimane Dieng, maay président sous section Croix-Rouge bu Thiénaba. Ma leen di gërëm bu baax, yéen waa Thiénaba TV, di gërëm waa Gindiku FM ak Thiénaba 24 ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci ndaje mi nga xam ne am nañ ko fi tey, muy benn atelier de formation boo xam ne Croix-Rouge Sénégal bi nga xam ne ñun ci la ñu jokk, ci partenariat boo xam ne am na ko ak Croix-Rouge espagnol, ci la ñu doon defal formation bi nga xam ne tey moom la ñu jagleel, jaare ko ci man mi nga xam ne maa jiite Croix-Rouge bi fii ci Thiénaba, ci ndigalu le sous-préfet de Thiénaba, ci ndigalu le maire de la commune, monsieur Talla Diagne, ak ñi nga xam ne ñooy technicien santé yi, muy Assane Dione mi ngi fi woon sànq bi ñuy ubbi atelier bi. Ci loolu nag ñoom ci la ñu mayeen 3 fan yoo xam ne dañuy ñëw fii pour defal formation suñu jigéen ñi. Jigéen ñi nag, ñi ko composé mooy groupement féminin yi, di GPF yi, di conseiller municipal yi ñu jigéen ñi, di ñi nga xam ne ñooy bàjjanu gox yi. Ñooñu la ñu choisir tey pour ñëw à Thiénaba, à la mairie, pour defal leen formation boobu. Benn góor rek moo ci bokk, muy ki nga xam ne mooy Ibrahima Diop, yor état civil bi, parce que dafa am ponk boo xam ne dafa laal état civil. Ci loolu nag ñu ñëwoon fi tey ngir ñu won jigéen ñi li nga xam ne mooy seen wareef ak seen yelleef, ci seen àq ak seen yelleef, boole ci li nga xam ne mooy état civil ak parité bi nga xam ne aussi yàgg na ci réew mi, ku nekk di ko wax. Kenn ku nekk daal ñu jagleel la benn pàcc boo xam ne dinañ ko def tey par atelier atelier lay doon fii ak 3 fan yi. Su paree dinañ la defal remise de diplôme, jox la fascicule boo xam ne aussi moom ngay yore comme relais, fas yéene lépp loo xam ne moo jëlee nga ko fi, nga dellu fi nga jóge woon, nga multiplier ko, mooy nga tasaare ko ba nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a jot dans la commune de Thiénaba. Loolu daal moo waral ndaje mi tey. Ñu ciy gërëm ñëpp. Formateurs yi ñëw nañ depuis ci suba, jóge Dakar, parce que c'est la deuxième fois ñu ñuy may atelier bu mel nii, parce que defal nañ ko fi, ñëwaat nañ encore ren, parce que bi ñu ko fi defee, bi ñu paree te bi ñuy def évaluation au niveau national, bi espagnol yi ñëwee, Croix-Rouge espagnol Thiénaba la ñëwoon choisir ren comme pour ñëw def évaluation boobu. Ci loolu nag ñu leen ciy gërëm ñoom ñëpp, parce que vraiment atelier yi am na solo lool, solo goo xam ne jigéen ñi dinañ ci bénéficier wu, am ci li nga xam ne mooy diplôme, am ci ay fascicules yoo xam ne pour sensibilisation la, am ci xam-xam boo xam ne aussi fu ñu toog dinañ ko mën a yore.
Ci wàllu xam-xam boobu ngay wax, maanaam ki nga xam ni mu ngi toog ci biir këram, nekk soxna, te yeneen soxna yi war a dem ci moom sensibiliser ko, moom naka la ko mën a yëgee? Ci ban côté la mën a yëgee ni femmes yi formé nañ leen, bu ko defee njariñ li moom àgg ci moom, nan la ko mën a yëgee?
Waaw, ni mu ko mën a yëgee du li ma la mën a misaal rek. Yéen a ngi fi muy Thiénaba TV, Gindiku FM, ku ne xam ne couverture am, Thiénaba 24, ku ne xam ne couverture am. Ci yéen ñii rek mën nañ ci basé pour que tas li nga xam ne mooy xibaar yi. Moo tax bi ñu tëgg atelier bi, ñu boole woon ci ñaari journalistes yoo xam ne dañ leen di woo pour ñu ñëw bokk ci kii bi. Ci la ñu choisir ren Thiénaba TV ak Gindiku FM. Ci yéen ñii rek, lépp loo xam ne xew na Thiénaba, mën nañ ci yéen ñii lay jaaree, parce que télé bi ku ne xam na ne ñu ngi koy seetaan à 100 %, rajo Gindiku FM ñu ngi koy déglu à 100 % au niveau de la commune wala au niveau de l'arrondissement, même au niveau national, boole kook Facebook bi nga xam ne Thiénaba TV ak Gindiku FM yëpp seen éléments yi ñu ngi ciy dugg.
Su ko defee dina gën a law, dina gën a yaatu. Bi ciy topp nag mooy ñi nga xam ne woo nañ leen fi tey di leen defal formation. Ñooñu tey bu ñu fi jógee, liy seen warugar dëgg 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 mooy bu ñu demee, képp koo xam ne mën nañ la ci yee rek, defal la ci sensibilisation, ñu yee la ci, defal la ci sensibilisation.
Boobu kon mooy yëg-yëg ci wàllu jàllale information. Mais beneen yëg-yëg mooy ci wàllu koom wala wàllu changer dundu soxna si nekk ci kër ga. Boobu laay jox.
Waaw, parce que tamit xam nga li ñuy jàngale tey, lu ci mel ni état civil, da ngay xool tey bu ñu nee audience foraine rek, nga gis dossier yi bari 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 bari. Li koy waral mooy nit ki day am doomam, def ci ngénte li lu mat ay 500 000, 1 million, alors que ne benn benn kayit bu nga xam ne 300 francs dong lay jar, nga privé ko sa doom. Mu dem ba ëllëgët si biir tey mu soxla kayit, du ko mën a am. Yooyu yëpp ay paramètres la. Parité bi, ku ne xam na ne poste électif yëpp, loi bi yoon génne na ne fépp fu ñu koy defee, dañoo bu góor jiitoo, jigéen da ciy topp, bu jigéen jiitoo, na ci góor topp, bañ tollale ko. Beneen bi mooy wàllu accès des femmes à la terre, parce que jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi bay. Kon donc ñooñu am nañ wàll ci suuf si, waaye ku ne xam na ne jigéen ñi, ñi ci ëpp, fu ne la ñuy lewaayu pour am suuf suñu bay. Yooyu yëpp ay droit la yoo xam ne vraiment bari na ci module bi, yoo xam ne fi ñu toll tey ñoom moom lañ leen bëgg a jàngal. Bu ñu leen ko jàngalee nag bañ xam ko, ñoom fépp fu ñu dem nag, lu ñu leen waxati, pàcc bu ñu leen waxati rek, ñoom dinañ xam exactement lan moo cay seen yoon, lan moo cay seen àq ak seen yelleef.
Ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa message bu mujj bi, bu ko defee ñu jox rendez-vous téléspectateurs yi seetaan. Bu subaa dinañ ñëwaat ak ñoom ginnaaw bu ngeen lëloo, ñu ñëwaat ak ñoom tënk ci li ngeen lëlu. Yan ponk la ak ban résultat lañ ci am.
Waaw, xanaa gërëm ñëpp rek, fas yéene comme ni ñu ko defee rek, bu ñu doggaatee ci biir ak jigéen ñi, gën leen a ñaax pour que ñoom ñu gën a am ouverture, gën a suivre li nga xam ne tey mooy formation bi, ba nga xam ne dinañ ci jëlee loo xam ne ëllëgët si biir dañu ko gën a kii. Ñu ngi leen di gërëm bu baax nag, di leen xaar suba, parce que suba la deuxième jour bi, samedi la troisième jour bi, ci la ñuy clôturer, joxe diplôme yi ak fascicule yi, ku nekk delluwaat ci jàmm. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.